Waaw Moustapha.
Waaw.
Kon baax na, merci beaucoup. Man maa ngi wàcc, mais bala maa dem sax, bëggoon naa ñu waxtaan ci actualité bi quoi.
Waaw, xaaral ma fay.
Waaw, noo gisee actualité politique bi, Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, voilà, coow bu am si seen diggante ñoom ñaar, noo koy appréhender yow?
Bon, c'est regrettable nag quoi. Te coow bi, gis naa ñu bëri di ci wax. C'est dommage mu demee nii. Man am na benn affaire boo xam ne comprendre woon naa ko, bon, ñëpp comprendre woon nañ ko, mooy ñoom pacte bi ñu signé woon, mooy dañuy ànd local, ànd législative, présidentielle, ku nekk dem samp sa nënd. Donc que ku nekk dem de ton côté, loolu c'est pas un problème, parce que loolu moo nekkoon pacte bi. Mais defin bi rafetul, defin bi ñaaw na trop.
Ni ko Barth defee.
Ni ko Barth defee ñaaw na trop. Li tax ma wax loolu mooy, gis nga, par exemple Barth, il a le droit mu dem ci dialogue wala mu organiser dialogue. Il a le droit parce que moom li ko intéressé mooy Khalifa Sall dafa war a bokk. Yaa ngi dégg, franchement il a le droit. Mais defin bi, li tax ma ne dafa ñaaw mooy je trouve que Barth, il est malhonnête. Malhonnêteté weesuwul bëgg bokk tax yow ngay changer ay propos jàmbur. Bett na ma trop Barthélémy Dias taxaw mu ne Sonko moo ne booy nañu génn dem dee après seen yaay mu juraat. Moom xam na ne Sonko waxeewu ko noonu. Xam na ne Sonko da doon rappeler, dafa ne booy toll neen foo xamante ne maa ngi leen dégg ñu naan ku ci dee sa yaay juraat, waaye dee sax du ci am. Xam nga wax boobu dafa leer. Léegi la moo tax mu déformer propos jàmbur juste rek pour jaxase ko ak opinion bi? Loolu laa ne c'est malhonnête. Barth mënoon na defee neneen. Franchement, Barth ba ma xamoon mu taxaw wax dëgg Yàlla, bu ñuy waxante dëgg rek, Barth façon combat bu nekk mëne na ko. Waaye nag fii mu atterrir nii juste pour rek Khalifa Sall bokk tax mu war a andi genre malhonnêteté bi, franchement c'est désolant quoi.
Mais sa sortie médiatique juste après le verdict bu génnee ci tribunal bi, mooy procès en appel bi, procès diffamation en appel, ñu condamné Ousmane Sonko rek. Barthélémy Dias def vidéo commencé dal ci kaw Ousmane Sonko. Est-ce que yow loolu pour yow lu ñu prémédité la, mu nekk benn complot, wala lan la loo ko foog?
Lu mën a nekk la. Xam nga lu tax ma wax loolu?
Waaw.
Parce que Barth, sortie bi, boo xoolee vidéo bi, dañ ko enregistré, dañ ko préparé avant. Nekkul live bu mu def en direct wala dara. Donc kañ la enregistré vidéo bi, xamuñu. Mais par contre, le pourquoi jour bi ñu jugé Sonko ba verdict bi génn, mu war a xam ne Sonko mi am na lu ko nakari, mu ñëw dolli ko ci publier vidéo bi. Xam nga, te wax dëgg fa neex Yàlla, pour man, bon, du bëgg du ma taxaw trop ci Barth, mais pour man fayul naar bi xoromam. Te bu fekkente ne dëgg rek a neex Yàlla, mairie de Dakar boobu bu fa nekkee na ko gërëmee Ousmane Sonko. Maa ngi koy dégg na mu naan man yàgg naa nekk maire, xam nga, maire Mos ak yooyu, maire Mos ak Dakar du benn de. Maire, non, maire de la capitale. Non, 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 du benn. Te Ousmane Sonko bu ko neexoon mu ñàkkante ka Barth. Te Barth moom, Khalifa Sall rek xañoon na ko mairie bi. Parce que tey jii bu dul woon Ousmane Sonko, gëmuma ne Barth dina nekk candidat. Na Khalifa Sall moom soo am la doon teg de. Loolu leeroon na ñëpp. Ousmane Sonko moo fëgg ci table bi ne ko non, Barth mooy nekk candidat Dakar. Ousmane Sonko, il a tout fait pour mu ba pare campagnal ko. À un moment donné, pour man fayu naar bi xoromam. En tout cas daal, man mu dem pour wax ci gàtt, mu dialogue, mu def lu ko neex pour Khalifa bokk, amul problème. Mais Barth na ànd ak honnêteté quoi.
Waaw, léegi ñu wax ci condamnation Ousmane Sonko bi.
Waaw, balaa ma ñëw ci condamnation bi, bëggoon naa tamit wax ci Khalifa Sall vite fait. Kon maa ngi wax ci Barth, ma demaale ci Khalifa tuuti. Khalifa, xam nga, man Alaaji As, Macky Sall man neexuma. Xam nga lu tax? Xam nga neexuma bi fan la tàmbalee? Bi muy jàpp Khalifa Sall. Xam nga, te nekkul le fait que maanaam nekkul jàpp bee ma metti sax de. Parce que bu fekkee xaw ma nag Khalifa moo defam deful, bu fekkee moo def mu jàpp ko, c'est normal. Mais xam nga la moo ma metti fi ma commencé ne Macky Sall mii du nit ku baax, kii il est mauvais. Mooy bi yaayu Khalifa Sall ndeysaan Bi mu defee vidéo bi, daanaka maire bi jooy na, magum jëmm, xam nga ne moom bëgg na gis doomam balaa muy wuy ji suñu borom quoi.
Ndeysaan.
Maanaam maire bi foofu man yaakaar naa ne feebar na ba wóoratul boppam si feebar bi. Xam nga muy ñaan Macky Sall, imaginez magum jëmm di ñaan moroomu doomam. Même bu fekkente ne président nga, moroomu doomam nga, mu lay ñaan pour nga diggante yaay ak doom, xam nga bàyyil ma sama doom ma gis ko balaa may génn àdduna. Macky Sall yaramam dawul foofu. Gis nga prochaine vidéo bi Macky Sall def bi ñu ko interviewé, xam nga ba ko daal waaj doon wax waxu libéré Khalifa Sall, da ko ne saa yu ma neexee laay gracier. Xam nga kooku man falaa ne ni ñun président bu ñu am nakate baaxul. Man foofu laa commencé ne Macky Sall mi kii jarul bëgg.
Doy na waar.
Khalifa Sall moo tax ca départ ba, Khalifa Sall moo tax. Xam nga Khalifa façon fitna bu nekk teg nañ ko fii. Yaa ngi dégg instant bi nag ñëpp a ngi naan Khalifa dernière chance am la. La ma wax ci Barth rek laay wax. D'accord naa Khalifa dem dialogue, d'accord naa Khalifa xool nu muy def pour nekk candidat. Waaye wax dëgg fa neex Yàlla, ba ko journaliste bi ne Khalifa yow da nga bëgg ñu jaar yow jaar assemblée wala ñu amnistie la, lan lañ ci war a def pour nga nekk candidat? Khalifa def ko tontu mu ne maa ngi doon wax la dernière fois, man naa bokk rek. Genre ni mu bokkee rek baax na.
L'essentiel naa bokk rek.
Te Khalifa moo la gën a xam ne suñuy amnistier du ñu amnistier nit, ay fait la ñuy amnistier. Imaginez donc moom Khalifa moom il est d'accord pour ñu amnistier, supposons bu Macky Sall waxoon de 2000 à 2023 bépp crime économique bu fi mën a am, maanaam sàcc xaalis pour mu leer, bu fi mës a am dañ koy effacer. Xam nga pour jéem si dugalaale Khalifa Sall, jiinuma ba léegi Khalifa dafa sàcc de, mais damay wax rek parce que loolu dañ ko accusé. Ne ko léegi ñu dindi loolu yëpp, Khalifa da koy wax waaw parce que day bëgg nekk candidat. Léegi à côté de loolu fi fu ma waxee ne Khalifa donc foofu moom tamit mu ne il est malhonnête côté boobu, parce que xoolal nguur Ablaye Wade, ñin fi épinglé ñëpp ñu war a andiwaat xaalis bi. Nguuru Macky Sall bi ñaata milliards lañ boobu ba léegi, xam nga rapport yi bu ñu ko fa doon lim vidéo bi day gudd, mais man bu waxee noonu ñaata milliards lañ ñu ameel. Léegi Khalifa moom dafa d'accord si loolu noonu yëpp, juste moom pour mu nekk candidat rek. Jaroon waaw rek jaral na ko loolu noonu yëpp, maanaam ñu bàyyi mu nax saay pour Khalifa moom mu nekk candidat.
Juste pour son propre intérêt quoi.
Je dis que c'est malhonnête parce que bu waxee loolu, bu defee loolu, intérêt la xool, mais xoolul intérêt Sénégal. Te ñun nag la personne de Khalifa ak Barth wala la personne de Sonko wala de keneen ak keneen intéressé wuñu. Ñun intérêt Sénégal moo ñu intéressé.
Léegi est-ce que moom sax moom bu demee sax dina am chance moom nekk candidat yam, est-ce que dina am chance moom?
Ah Alaaji As, Khalifa bon bu dee dëgg rek ay dëgg tamit. Khalifa tamit. Dakar daal xam naa ne am na, mais Khalifa boo génnee Dakar, ah mais Yàlla baax na.
Il ne fait pas le poids.
Yàlla baax na en tout cas daal, waaw wax ji daal mi ngi noonu daal, c'est dommage, c'est dommage. Léegi yow lan moo doon sa deuxième question bi?
Léegi Sonko, loo wax ci condamnation am ak kaayam, ndax dafa critique wala déet fu mu nekk nii?
Bon xam nga ñu si bëri ñi ngi wax naan par rapport ak xaw ma article L30, xam nga man droit man kii ma si lu bëri.
Mooy L29 L30 code électoral bi.
Waaw bon ba léegi mën na nekk ba léegi candidat la, affaire yooyu noonu. Xam nga man may wax benn affaire nag. As ban leader wala ban politicien nga fi gis mu ne su ma faloo caisse noire dama koy dindi, séparation des pouvoirs day ñëw par force, institution yu forte la ñuy am, sunu pétrole ak sunu gaz dañ koy teg ci yoon, contrat yi ñu signé ak tubaab bi dañ koy renégocier, sunu contrat de pêche yi gars yi joxe day ñëw.
Nekk dëgg.
Yaa ngi dégg? Léegi tegaat si ne franc CFA bi dañ ciy génn, ngóor jigéen bi sama priorité lay doon, daf fiy dagg. Alaaji As ki la waxal lii nii yëpp loolu kan la? Ban candidat nga gis mu wax ko fi?
Ousmane Sonko.
D'accord. Léegi nag moom day des si waa Sénégal, soit ñoom te xam nañ ne Ousmane Sonko ku dëggu la, ndax nit ki boo xoolee parcours am rek 15 ans impôt et domaine, saa waay kenn mënu ko toppee fukki dërëm, ñu koy toppee ay diffamation ak ay di créer ay affaire. Bon bref, ki wax loolu noonu yëpp, léegi waa Sénégal ñoom ñooy xool ndax dañuy nangu ànd ak Sonko pour la libération du Sénégal, ñu am suñu indépendance une bonne fois pour toutes comme Mali, wala dañuy toog Macky continue leen takk leen jàmm.
Wax jaa ngi noonu. Ay décision bi li mu wax ak kee li kii lijjantuuma loolu. Waa Sénégal ñoom ñooy xool ndax dañoo bëgg libérer seen bopp, parce que keneen du jógee feneen libérer leen de. Waa Mali ba mu jotee dañ ko def. Yaa ngi dégg? Sénégal nag il est temps ñu jug, parce que ñun colonisation nekkul ñoo ko fi génnee. Colonisation génne wuñ ko fi. Kii génne wuñ fi colonisation. Suñu indépendance xeexuñu ko. Dañ ko soi-disant jox.
Dañ ko négocier.
Waaw, te jox bi sax c'est question de forme la rek. Ndax ba léegi ñu ngi ñuy noot. Ñun amul lenn loo xamante ne nii ñoo ko xeexal suñu bopp. Il est temps nag ñu libérer suñu bopp. Léegi nag day des ci ñoom. Dañuy Sénégal dañuy libérer suñu bopp, ñu libérer suñu bopp. Mënuñu libérer suñu bopp, Macky Sall continue takk ñu jaam, ñu xam ne ñun loolu lañ mérité.
Waaye est-ce que xol yi ànd nañ Sénégal? Parce que Sénégal, xam nga Moustapha, dafa xaw a doy waar. Dëkk la boo xam ne tey bu ñëpp jógee ne lii lañ bëgg, di nga gis ñu jóg pour yàq. Di nga gis sax ñu utiliser ay nit ñoo xam ne nee nañ diine lañ jàng, ñu ñëw di dissuader dynamique bi jeunes yi nekk. Ay boo demee manifestation, boo fa dee yaa ko def sa bopp, ak ay ku ci dee safara nga jëm ak influence bi quoi.
Non, xam nga, gis nga.
Dañuy dem ba dugal ci sax mbër yeeg yooyu, ñu naan suñ koñ kenn du fi manifester. Yooyu noonu yëpp, est-ce que hypocrisie bu nekk Sénégal naa fex gi?
Waaw, xam nga jàng diine taxul nga doon nit bu jub. Iblis kenn daan koon kenn dàqoon jaamu Yàlla, te mi ngi noonu, gis nga fu mu mujj. Wax ji mooy, xam nga man fa laa bëgg accentuer affaire bi. Élection wu 2019, as bu fekkente ne mun nga ma rappeler Sonko à peu près ñaata voix la amoon?
Troisième la jëloon de. Je pense que amoon na 700 000 et quelque, waaw, 700 000 et quelque.
Waaw. Ay 700 000 voix la amoon.
Waaw.
Donc Sénégal bu ñu bëggee wàcc ci terrain bi, am na lu leen war a mën a wàcce ci terrain bi. 700 000 voix mënuloo ko am en 2019 laa la wax de. Aujourd'hui xam nga dafa monter en puissance. Donc bu ñu bëggee wàcc ci terrain bi, di leen wàcc ci terrain bi. Ñoon ngay wax naan non, ñii di yàq ak ñii di wax ak mbër yeeg homme de presse yeeg kër ga, ñooñu ay minorité lañ. 700 000 voix saa waay ku ko am. Ñooñu nañ wàcc ci terrain bi, 700 000 voix.
Te entre temps sax yokkuwaat na, parce que ci Yewwi Askan Wi moom presque mooy leader naturel bi, ah, ci résultat yi ñu am nii presque ci moom la jógee de.
Waaw, non, mais moo tax
Mooy élection locale yi ak législative
Waaw, moo tax ma ne dafa monter en puissance. Sëgam en 2019 la amoon 700 000 voix.
Waaw.
Te boobu ñi ko voteloon dañoo gëmoon projet bi. Tey la gën a yokk, te tey la nit ñi gën a gëm projet bi. Sénégal bu leen ñoree, dinañ libérer seen bopp, amul leneen.
Léegi fu mu nekk nii, yow daal solution bi ngay proposer mooy xeex daal moo fi sës.
Alaaji As, projet bi da leen ko war a jaral. Sonko wàccoo na ak ñoom. Sonko wàccoo na ak Sénégal. Te Sonko bu nekkee président, du moom moo siy bénéficié wu, Sénégalais ñoo siy bénéficié wu. Wàccoo na ak ñoom. Saa waay, waa ji mënoon na nekk milliardaire, nekk impôt et domaine, di sàcc xaalis, di dëngal ni ñëpp. Tey jii nii waa ji bu laajoon ay milliards Macky Sall, Macky Sall jox ko ko. Yaa ngi dégg, bu ko neexoon dem def deal, yooyu yëpp defu ko. Wàccoo na ak ñoom. Ñoom nag li si des ñoom ñoo ko war a def. Bu ñu nangu Sonko gën leen gore.
Te am nañ ci yaakaar ne Sénégalais dinañ ko def.
Wax jaa ngi noonu, Alaaji As.
Waaw, kon jaajëf Moustapha.
Waa, jaajëf, jaajëf waay.
Xam naa maa ngi wàcc nii.
Waa, kon yow bonne soirée.
Waaw, merci beaucoup ah.
Ok, jaajëf, ñu daw balaa timis bi, xam naa léegi mu jot.
Waaw, timis bi léegi mu jot, waaw, merci.
Jaajëf.